Salaamaaleykum wa rahmatullah yaaram, maa ngi leen di nuyu baax, jaar leen bàyyi leen ci jàmm. Alhamdulilah, yal na Yàlla dolli tawfeex baax ci barke alquranul karim. Ñu dellu si ci gént yi nga xam ne doon nañ ko leeral. Tey nag dañuy ñëw ci benn bu am solo boo xam ne sonal nañu baree bari te dañ koy laajte lu bari, muy lu ñu tuddee alxiza ci arab, mooy dàll. Moom dàll nag dafa bari façon, comme nit ki gént sol ko, ak nit ki gént ñàkka sol dàll, ak nit ki gént tamit dàll boo xam ne couleur bu weex la, wala mu gént ay dàllam réer, wala sax dàll bi doon couleur bu xonq wala yu mel noonu. Lan mooy tegtal bi nga xam ne moom moo ci nekk? Loolu la ñuy ñëw leeral benn par benn. Dañuy njëkk a ñëw ci leeral kuréelu dàll yi. Ñu njëkk wax ne su fekkee nit ki dafa gént gis ay dàll yu weex, ñu ne loolu de xad yadullu ala ziwaaji aw bidayatin jadida aw taxqiqul ahdaaf, dafay tegtale, mën na tegtale mariage wala mu am nouvelle vie bu muy dugg, wala mu atteindre ay objectif am. Su fekkente na nag dafa gis ay dàll yu ñuul, dafay tegtal ci réussite, anaja, ak tamit mu nekk nit koo xam ne dafa am li ñu tuddee responsabilité, mooy ay masuliyaat yu dëgërwaay yoo xamante ne moo ngi koy contrôler ni mu ko war a contrôler. Loolu moom mooy bu fekkee dafa nekk bu ñuul. Su fekkee dafa nekk bu xonq, dafay tegtale li ñuy tudde alxubb, mooy cofeel wala ak ay ñeewante yoo xamante ne nit ki amee na ko ci keneen ku dul moom. Dàll bu xonq léeg-léeg nag mu tegtale ay masaakil, mais ci yeneen anam. Bu deekee kii ci ni mu laajte foofu, lii lay tegtale: mbëggeel ak ay ñeewante. Ba tey nag bu fekkee nit ki dafa gént dàll bu vert, maanaam tegtal la ci ne kooku bu dee góor mën na am soxna soo xamante ni dafa nekk boroom jikko ju rafet, ku sopplu ci wàllu jikko. Waaye même bu dee jigéen tamit mën na am góor goo xam ne ku amee diine la, ku sopplu la. Loolu la ci tegtal yi nga xamante ne moom moo nekk ci couleur yooyu. Léegi su fekkee nit ki nag dafa gént, alhamdulillahi rabbil alamin, sol ay dàll, comme mu mën dafa jënd ay dàll yu bees wala yu demee noonu, sol ko, loolu kan ñu ne tegtal la ci am ay occasion yu bees yu mën a exploiter ngir mu jëriñ ko ay mbir yu am solo. Loolu mooy su fekkee dafa gént sol ay dàll yu bees, maanaam jënd ay dàll yu bees, jënd ay dàll yu bees. Su fekkee nag dafa gént ñàkk ay dàllam, c'est-à-dire ay dàllam réer ko ci gént gi wala yu deme noonu, kon ñu ne tegtal la ci ne moom moomi de ci jamono yooyu mën na dugg ci ay problème, wala mu jóge ci xaala bu gën dem ci xaala bu gën a doyadi, mooy nekk ci problème rek. Su fekkee dafa gént ay dàllam réer ko, waaye ba ni muy summe, ba ni muy nuñ ko ci waxe sax, ba ni gént gi di jeexee dàll yi feeñaatut. Beneen bi ci topp mooy ki nga xam ne dafa gént dem ci benn béréb rek summi dàllam yi. Loolu tegtala na dafay nekk ci étape bu am solo ci dundam gi, waaye tamit mën na ziyaare ji wala lu ne demee béréb bu sell bu baax. Te loolu sax da ngay dellu ci alquranu karim, fa'la alayka innaka bil waadil muqaddasi tuwa. Alquran mën na ci joxe confirmation boobu. Kon loolu lu baax la. Xam naa bu ma yeboo yem fii rek, xëy na beneen yoon ma def ko deuxième partie ci li ci des, parce que daanaka boo toppee daal li ciy dellu mën nga ne ëpp na sax 100 Tekkin wala ma yokk ci lu mel ni ki nga xam ne dafa gént mel ni dàllam dafa dagg wala mu nekkoon carax mu mel ni dafa xotteeku, loolu dafay tegtale perte gu muy perte lu am solo lu mu amee woon ak dugg ci ay problème. Su fekkee nag dafa doon waajal tukki, mën naa am tukki boobu bañ a sotti. Su fekkente ne nit ki dafa gént di setal aw dàll, setal c'est-à-dire mu mel ni dafa yoroon dara di fomp dàll yi ngir mu set ak yu deme noonu, ñu ne lool day lu baax la. Lan lay tegtale? Tegtal la ci rafetu mbiram ak avancement bu muy amee ci ay mbiram. Kon yi bu mën a doon yu baax la. Kon daanaka daal li ci xaw a doy waar rek mooy say daal réer le te feeñaatul ba gént gi jeex. Daanaka loolu moom moo ci gën a doy waar, moo ci li nga xam ne baaxul. Kon yal na Yàlla def jàmm ak salaam bu baax a baax ci barke Alquranul Karim. Li ci des, yal nañu Yàlla yóbbu ci màggal gi ak jàmm, ñu def ko ak jàmm bi barakatil Quranil Karim. Lépp lu waay ñaan, lu Yàlla santle sëriñ bi, Yàlla borom subhanahu wa taala